Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiq. Ñaari vidéo yi ma wàccee, ña ci wax benn wax lañ ci wax. Kenn ki Ahmad Khalifa Niass la, keneen ki xawma ko.
Dinaa leen wax ñaari yëf yoo xam ne mbooleem hadis yi génne ba ci 600 000 hadis dara wéru ci, ndax danaa leen wax ne ñaari yëf xewoon na.
Kan moom Ibnu Taymiya?
Moom Ibnu Taymiya, hadis yi mu indi mëntoon na nekk ay hadis, ndax ñaari yëf yi ma leen di wax, 6683, l'an 683 moo doon xare Karbala. Ci lañ jeexalee Ousseynou ak njabootam. Am na ñu wax ne ab liir desoon na ca. 80, 680 mooy Karbala. 683 mu am xeex boo xam ne doo dégg ñoom ñu di ko wax, te mooy bi ñuy wax alxarra. Alxarra benn xare la bu amul ci biir Médina, ci quartier bu ñuy wax Xarra. Xarra nag mooy benn volcan moo fa doon génn lave yi. Lave yooyu mooy yooyu di dox kii comme ndox te nekk ay xal mu tàng, loolu tax ñu tuddee alxarra. 83 la fa Yazid Ibnu Muawiya yónni ay libaane, lu mën 2000 libaane, ne may naa leen Madinal Munawara, na ngeen jël jigéen ñëpp jaxasoo ak ñoom, njaaloo ko, rey jëkkër ya ak bàyyi bu fa gën góor des. Ba ñëwee bañ defee loolu ba Medina kenn nekkatu fi. Ca déwén sa junney nit juddu ca jaxasoo booba. Ñooñu nag ñu askane leen ci ñoo xam ne mosuñoo gisee. Kon foofu ana fo hadis di génneeti? Waaw, ba pare adi yonent sallallahu alayhi wasallam moo tere ne bu kenn bind hadis. Am na ñu bindoon hadis jamono moo mu nañ ko jël xotti ko, parce que lii donc ñooñu di wax yooyu di indi ay hadis, premièrement jànguñu alxuraan wala mokkut, ñaareel ba jànguñu taarix, histoire. Histoire du fen.
Ñun xam nañ li xew lépp, lii ñuy jéem a dëggal sax xam nañ ne la ko sos lépp xamees nañ ko. Loolu ñuy hadis yooyu ñuy dayifal ak a wéral ak daan bee daxif naag bee say, loolu 200 at, 300 at gannaaw yonent bi la, te ñooñee ko doon def boroomi xam-xam xamuñ leen, sur sëriñ séeréer ga fop xam nañ leen, xam nañ liñ jëf, xam nañ Sëñ Tuubaa, xam Alaaji Maalik, xam Baay Ñas, xam nañ jëf. Ñooñee ñi nga xam ne dañoo nekk ci ab guerre civile di guerre ba yàgg, kenn ku ne jaar fee, Abbasid jaar fee, Abdul Malik jaar fee, al ñeneen ña jaar fee, Siya ya jaar fee, ñuy xuloo di xuloo ba yàgg, ñenn ña faagaagal ñenn ña, walbati ko saxal ay hadiis ñu bëgg ñu cee rey. Xam nañ lépp nañ te nun nit ñii nu ñëpp Yàlla kese lañ, yonent bi kese lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ne jóge na fi ba am 200 at ñu soog koo bindal ay hadiis. Xam nañ la ko fi jëlee, xam nañ problème yi nga xam ne am na gannaawam, xam nañ problème yi nga xam ne defees na ko fi, xam nañ fipp yi fi am ak xeex yi fi am ak guerre yi fi am ak lam jul politique baag sociopolitique baag intérêt yaag conflit yi am lépp bañ segge ci seen la leen neex bëgg ñoo rey.
Mais benn wax lañ ci wax, te wax boobu du dëgg. Wax la boo xam ne teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci dëgg, lu dul toog rek da wax di wax la leen neex ak di yëkkati seeni sëriñ ba tax ñuy neenal di tuutil xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di dàq xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout ki nga xam ni moom moo mujj wax. Du ma ñëw nag ci Ahmad Khalifa Niass lu muy wax ci wàllu Yazid, naan dafa yónnee xawma fan benn dëkk Xarra ñu tëddee jigéen ñi ak yooyu. Loolu moom ay sos la, loolu moom du dëgg. Ahmad Khalifa Niass képp ku ko xam xam ne dafa am relation bu dëgër ak lii di tashayyu ak chia. Ay mariage temporaire dégg ngeen ko fi mu koy daganal ak leneen ak leneen. Am na benn photo buñ ko gis mu nekk ci digg chia yi ca Iran. Mbokk bi xam naa dina dugal photo bi. Comme loolu Jaratu sax may ñëw ci wax yooyu. Li ma intéressé mooy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout ñoom ñaar seeni wax yépp mooy Ahmad Khalifa Niass nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu bind alquran. Moom loolu la wax, nee na xadis binduñu ko. Nee na Ibnu Taymiya rahimahullah ay 600,000 xadis yu ñu teg yoo xam ne xadis yi warul. Ku si mujj moom ne ay xadis yi yëpp ay caaxaan la, dem na sax ba ne sax suñu sëriñ yi ñoo leen ëpp xam-xam ci biir waxam. Ba ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam 1000 ans ginnaaw yonente bi lañ commencé bind ay xadis, te loolu du dëgg, loolu ay nar la. Li wane lu ñu wax du dëgg mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbeen ba dafa tere woon saxaaba yi bind leneen lu dul xadis. Ndax lan? Ragaloon, maanaam dafa tere woon ci njëlbeen, dafa tere woon ñu bind leneen lu dul alquran. Dafa tere ñu bind leneen lu dul alquran. Lan moo tax? Ndax dafa ragaloon alquran ñu jaxase ko ak yeneen i wax. Ndax saxaaba yi buñ doon bind xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di nettalil alquran, mun nañ dem ba boole alquran ak waxu yonente bi mu jaxasoo. Moo tax ca njëlbeen ba mu ne laa taktubu anni ghayra alquran, bu leen bind lu bàyyeeku lu jóge ci man lu dul alquran. Ndax boobu xëy na saxaabatul kiram xëy na bëggoon na ñu mokkal alquran d'abord, te loolu mooy lu njëkk, ñu xam alquran d'abord, loolu mooy lu njëkk. Ba mu demee ba xam ni saxaabatul kiram ràññee nañ alquran ak lu dul alquran, daf leen digal ne nañu bind alquran. Luy wane nañu bind xadiis. Ginnaaw ba mu xamee ni saxaaba yi ràññee nañu alquran ak lu dul alquran, daf leen digal ñu bind xadiis. Tegtal bi mooy xadiis bi nekk suñu kanam, nga xam ni Ibnu Abi Shayba génnee na ko, Abu Daawuda génne ko, Imaam Ahmad génne ko, Ad-Daarimi génne ko, Alxaakim ak ñeneen i boroom xam-xam, muy xadis bu wër bu ñu nangu. Abu Bakar Ibnu Abi Shayba ak Musaddad qaala, dañoo wax xaddasanaa Yaxya, Yaxya moo ñu nettali, an Ubaydillah ibnu al-Axnas an al-Walid ibn Abdillah ibn Abi Mughith an Yusuf ibn Mahak an Abdillah ibn Amr qaal kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam uridu xifdahu fa nahatni Quraysh wa qaalu ataktubu kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam basharun yatakallamu fi lghadabi warrida fa amsaktu an alkitab fa dakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa awma'a bi usbu'ihi ila fiihi fa qaal uktub fa walladi nafsi biyadihi maa yaxruju minhu illa xaq. Xadis bi dafa am chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis bu wër yoon, muy xadis bu wër, ñëw na ci yoon yu baree bare bari, boroom xam-xam yi wëral ko, loolu duñ ci ñëw. Abdullah ibnu Amr da doon bind xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibnu Amr di ab saxaabi, di doomu Amr ibnu al-Aas, di saxaabi bu mag. Mu ne dama doon bind lépp lu ma dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Mu ne uridu xifdahu, dama bëggoon mokkal xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa nahat nii Quraysh, Quraysh daal di may tere. Am na borom xam-xam yoo xam ne Quraysh lu mu ci namm mooy yenn ci saxaaba muhaajiruun yi ne la ci namm. Am na ñu ne ñu ci namm moom mooy Quraysh bi sifa ama, waaye lu gën a wër mooy saxaaba yi la, ndax Abdullah ibn Amr ibn al-As yaakaar naa dund na ba muy dund moom Madina la dund, époque Madina.
Quraysh ne ma ndax yow da ngay bind lépp loo dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa rasulullah, te yonente bi gis nga lii mooy wane ni comme Quraysh lu mu ci namm mooy saxaaba yi nekkoon muhaajiruun, ndax dañoo ne wa rasulullah, ndax bu nekkoon yéefaru Quraysh la duñu wax wa rasulullah, wa Muhammad la ñuy wax. Mu ne wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bashar, ñu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit la, yatakallamu fil ghadabi wa rida, day wax ci jamono bi nga xam dafa mer ak jamono bi nga xam ni dafa gërëm wala jamono bi nga xam ne merul. Mu ne ba gaa yi waxee loolu, mu ne fa amsaktu anil kitaab, ma daal di bàyyi bind bi, maanaam bindatuma xadis. Mu ne fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ma wax ko yonente bi ne ko ah yonente bi man kat daan naa bind say xadis, li ma daan dégg ci yow, Quraysh daal di may tere, daal di may wax wax ji. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël baaraamam teg ko ci gémmiñam, mu ne ma uktub, bindal, fa walladi nafsi bi yadihi, maa ngi giñ ci ki nga xam ni sama bakkan ci loxoom la nekk, maa yaxruju minhu illa xaqun, sama gémmiñ bi amul lenn lu ciy génn lu dul dëgg la. Gis nga, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuxa, yonente bi nekkul kuy wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax Yàlla moo ko waxloo. Comme xadiis yi muy wax, bëgg na wax Abdullah ibn Abdul As ne xadiis yi may wax lu wër la, Yàlla moo ma ko waxloo, xadiis yi ngay bind dëgg la. Contrairement ak ñii nuñ koy waxee tey naa la noo xadiis yi warul, xadiis yi ju bëri ay fen la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam fen loo na leen, ne leen lan, maa yaxruju fiihi, maa yaxruju minhu illa xaq, sama gémmiñ bi lu ci génn ci ay xadiis dëgg la. Comme xadiis bi nga déggee ci ni Abdullah ibn Amr ibn al-As da doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox autorisation mu bind ay xadiis. Comme lii day leer ni kàcc bi nga xam ne ñaar ñii kàcc nañ ko, mooy wax bu ñu ne daaw ñu bind xadis ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ku mujjee wax kii ne ginnaaw yonente bi 1000 ans ginnaaw yonente bi lañ commencé bind xadis. Comme lii day wane ni ñoom seen wax jooju ñu wax ay nar yu leer la, ndax ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yonente bi ne Abdullah ibn Amr bindal, ndax Abdullah dafa ne kuntu aktub kulla shay sami'tuhu an rasulullah, dama naan bind lépp loo xam ne dégg naa ko ci yonente bi. Loolu mu dégg ci yonente bi la, loolu xadis la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam terewu leen bind alquran, ndax daf leen njëkkoon wax ni laa taktubu anni ghayra alquran, bu leen bind ci man lu dul quran. Loolu njëlbeen bi la. Ba mu ne ba xam ne saxaaba yi xàmme nañ luy quran lu dul quran, ba Abdullah ibn Amr daan bind am ñu ko tere, mu ne ko bindal, amul dara luy génn ci man sama gémmiñ bi lu dul dëgg la. Comme lii day wane seeni nar yu ñu nar, ndax xadis dañ ko commencé bind ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da koo bindoon fenn dajale ko, tuddee ko as-sadiqa, mooy lu dëggu. Lu tax mu tuddee ko as-sadiqa, lu dëggu? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne maa yaxruju minhu illa xaq, sama gémmiñ bi lu ciy génn lépp dëgg la. Moo tax moom mu dëggal lool, tuddee ko as-sadiqa. Moo tax borom xam-xam ñu ne mooy téere bu ñuy njëkk a bind ci lislaam, téere bu ñuy njëkk a bind ci lislaam. Dégg naa Cheikh Mouhamed Ahmed Lo wax loolu. Naam, ñu ñëw ci beneen bi, ñaareel bi nga xam ne day wane seen nar yi, mooy bu ñu demee ci Buxaari ak Muslim, Abu Hurayra mu ne maa min asxaabi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam axadun akthar xadiisan minni illa ma kaana min Abdillahi bni Amr fa innahu kaana yaktub wala aktub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra di saxaabi bu mag, Kenn du ko werante. Saxaabi bi nga xamante ni moo ëpp lu mu solo ay xadis ci lu feeñ, ci lu nekk ci téere yi. Moom Abu Hurayra ci boppam moom moo ne gisuma kenn ci saxaaba yonente yi ku ma ëppale xadis, ku ma ëppale xadis ku dul Abdullah ibn Amr. Mu ne fa innahu kaana yaktub wa ana la aktub. Mu ne saxaaba yonente yi gisuma képp kenn ku ma ëpp xadis ku dul Abdullah ibn Amr mii. Lu tax? Mu ne ndax moom da daan bind te man daawuma bind. Gis nga, moom da daan bind. Loolu mooy shaahid bi, moom da daan bind. Comme moom daan na bind xadis yonente bi ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko Abu Hurayra dafa feddali xadis bi ne moom kese laa gis ni moom mu ëppale xadis ndax da daan bind te man daawuma bind. Comme lii ay wax yu leer la yoo xamante ne dafa leer nañ. Moo tax alxatibul Bagdaadi ci taqyidul ilm ci téeram bi tudd na saxaaba yu bari yoo xamante ne dañ daan bind xadis. Abu Bakar amoon na saxiifa bu mu bindoon xadis. Abu Hurayra ci boppam am na saxiifa bu mu bindee xadis. Comme wax ni xadis yonente bi daaw ñu ko bind ci jamono yonente bi ay fen la, loolu dëgg, ndax lii da koo leeral. Comme daan nañu bind xadis ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, preuve yaa ngi ni. Beneen bi mooy saxaabatul kiram luy wane ni xadis am na ñu ko dencoon, maa ñu ko sàkku. Wala balaa boobu Xasaan ibn Atiya dafa wax mu ne Jibril da daan wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko indil ay xadis comme ni mu ko daan indilee ay alquran. Da daan wàcc di ko indil xadis comme ni mu ko daan indilee li nga xamante ni moom mooy alquran. Beneen bi wax bu ñuy wax ni ki mujj a wax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na ba am 1000 ans ñuy doog a, wala ay 1000 années ñuy doog a bind ay xadis. Loolu du dëgg, kadib. Imaam Malik bindul al Muwatta. Imaam Malik kañ la génn àdduna? 795 la génn àdduna, mooy ci milaadi quoi, mooy milaadi ñu koy wax boog atum tubaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy génn àdduna 632, 632. Imaam Malik mu génn àdduna 795. Est-ce que diggante boobu am na 1000 ans? Diggante boobu amul 1000 ans. Comme loolu du dëgg, loolu wax jooju moom lii da koy weddi. Imaamu Shafii muy génn àdduna moom it ci at yooyu noonu, ci atub 700 yooyu, am na ñu ne 820 ci la génn àdduna. Tayib, si diggante yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak imaamu Shafii, est-ce que am na 1000 ans? Te imaamu Shafii bind na musnadu Shafii, bind na ay ab téere loo xam ne ci xadis la, ki wax musnadu Shafii, moo dafa dajale xadis yenn saxaaba yi. Ibnu Abi Shayba muy faatu moom it ci année 800. Est-ce que moom bind na musannaf Ibnu Abi Shayba? Est-ce que digganteem ak diggante yonente bi am na 1000 ans? Comme moo lay wane ñii lu ñuy wax xamuñu dara ci lu ñuy wax. Lu gën a bon nag mooy dem ba nekk mag te jàngoo xadis wala jàngoo xamoo li ngay wax, di parparloo yëkkati say sëriñ, parce que say sëriñ binduñu xadis, binduñu xadis. Amul kenn ku ci bind téere xadis boo xam dafa am ay chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn ku ci bind téere tafsir Baqara ba Naasi. Léegi bëgg a dëgëral say sëriñ ci kaw ñeneen ñi tax ngay weddi xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan noo xadis amul. Xadis yi moo tax ñu xam tiisubaar ñeenti ràkk la, tàkkusaan ñeenti ràkk la, suba ñaari ràkk la, gee ñeenti ràkk la. Loolu foo koy fekk ci alquran? Indi leen ma texte ci alquran boo xam ni suba ñetti ràkka. Indi leen ma texte ci alquran boo xam ni danaa la tiisubaar ñeenti ràkka la, tàkkusaan ñeenti ràkka, timis ñetti ràkka, fajar ñaari ràkka. Doo leen ko gis. Sunna moo ñu ko jàngal, xadis yi moo ñu ko jàngal. Xadis yi tey ngeen di dàq ñoo ñu ko xamal.
Indil lañu ci alquran fu ñu waxee da ngaa war a tawaaf kaaba juróom-ñaar. Indil lañu ko ci alquran. Doole ko fekk, doole ko gis. Xadis yi ñooñu ko xamal, xadis yi ñooñu ko jàngal. Indil lañu ci alquran korite ñaari ràkk ngay julli. Indil leen ko ci alquran. Azaka yu murum koor, indil leen ko ci alquran. Doole ko fekk ci alquran. Fan ngeen koy fekk? Ci xadis yi ngeen koy fekk. Comme xadis dafa ñëw di firi alquran, dafa ñëw di leeral alquran. Jullit mënul dem sans xadis. Alquran day ñëw tënk, xadis yi ñooy ñëw faram fàcce. Comme islam ñaar la, wa atiu llaha wa atiu rasul, na ngeen topp yàlla ak yonentam. Topp yàlla mooy lu mu wax ci alquran, topp yonente bi mooy la mu wax ci sunnaam, mooy xadis yii tey ñu bind mu nekk suñuy loxo. Loolu faa ñu bàyyi ko xel. Beneen bi, Ahmad Khalifa Niass nee na Ibnu Taymiya moo créé ay xadis, 600 000 xadis. Du dëgg, loolu ay fen la. Ibnu Taymiya rahimahullah amul benn xadis bu muy cité lu dul ni xadis bi da ngay dem da koy delloo ci Buxaari wala ci Ibnu Abi Shayba wala ci Muslim wala ci Muwatta Malik wala ci Musnad Imam Ahmad wala ci yeneen téere xadis yi. Ibnu Taymiya musul indi xadisam teg créé xadis, loolu amul, du dëgg. Ibnu Taymiya xadis bu mu tudd naa la maa rawaahu cheikhayni cheikhaani, wala mu ne la li nga xamante ni moom moo ko maa rawaahul Buxaari wala Muslim wala Ahmad wala leneen ak leneen ak leneen, moom yooyu la lay indil. Amul benn xadis bu Ibnu Taymiya teg, xadis boo xam ne Ibnu Taymiya moo créé, na ma ko indil. Ataxaddaahu benn xadis boo xam ne Ibnu Taymiya dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, fekk moom moo ko teg, moo ko créé, fekk doo ko fekk ci téere xadis yi nga xam ni ñoom ñoo ko jiitu, borom xam yi ko jiitu bind ko, loolu doo ko gis. Loolu ay fen la, fii laa koy waxee, c'est pas vrai. Lii yëpp nag lenn la rek, mooy bëgg nit ñi bàyyi xadis, teg fële xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xadis yonente bi arrangé wu leen. Te Ahmed Khalifa Niass chiite la, chiite la, day laqatu. Te chiite yi dañoo weddi xadis, gëmuñu xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom Kulayni yi lañ gëm, alkaafi bu Kulayni, foofu mooy seen téere xadis boo xam ne ñoom ci la ñuy dellu. Comme wax ni Ibnu Taymiya rahimahullah moom moo teg ay xadis 600 000 xadis, loolu du dëgg. Dëgg la, am na xadis yu ñu créé, mais xadis yu ñu créé nu ñu koy xamee, loolu da nga koy jàng. Moo tax kii bind al mawduaat ci xadis Ibnul Jawzi, moo tax kii bind al kaamil fi duafa, ñu xam ñu pour ñu xàmmee ñi nga xam ne dañoo daif. Comme loolu da nga koy jàng, doo toog fi nga toog toog sa saar rek di mbelelele di wax. Loolu xam-xam la. Mais Sénégal, li mu leen di wax, Sénégal moom dañoo am problème xadis, jànguñu xadis. Xadis moom dañ ko am, xam-xamu xadis ak càllale xadis dañoo am problème bi. Moo tax il faut ñu jéem a néewal doole xadis, il faut ñu jéem ko minimiser, parce que xamuñu ko. Surtout ko mujj ki naan ay suñu sëriñ ñoo leen gën a xam. Suñu sëriñ kan moo ci bind téere xadis bu am càllale? Kan moo ci bind téere xam-xamu xadis? Indi leen ñu ko. Loolu gisuñu ko. Comme bu la ñu sonal, bu leen di wax da ngeen di wax ci xam-xam wala ngeen noppi. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.